Yegg si yéeg ci plateau bi ànd ak ñun liggéey bi nga xamante ne ni fas yéene nañ koo liggéey ci 17 safar bi. Kon sëñ Cheikh xam naa mu ngi yegg si, waaye du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci bés bi, di sama caméraman yi, Caanax Lébu Ndoy Maali Maram Ndoy, Maam Xaadim Bamba ak Caatu Refane TV, ko nga xam ne man rek la loof, di ziyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm. Baye Njogu sama papa ci wàllu monteur bi, Bamba monteur kenn du yow, Ablaye Mbaye ci wàllu son bi, Oustaz Magou ci réalisateur bi, Baye Serigne Diop Ndama ci réalisateur bi, macha allah, di ziyaare waa Refane TV ñëpp. Waaye du ma fàtte sama DG ca diwaanu France, Pape Diop, Siri Mame Dieng, Baye bébé Khadija moom tam du ma ko fàtte. Waaye damay bàyyi ki nga xam ne moo di sama invité, ñëw na ci plateau bi, ñu fas yéenee ànd liggéey bi, fas yéenee ànd liggéeyal Serigne Touba ci 17 safar bi, muy Serigne Cheikh Ngom. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi koy seetaan. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Soxna si, ñu ngi lay feeg nuyoo te di la siyaara bu baax ci bés bu mag bi nga xamante ne ni moom lay ñëw, muy bés bu Seexul Xadiim mu digle woon ci saa yu agsee rek, mbooleem ko xamante ne mbégam sa mbég la nga santale ko ci sunu boroom. Di siyaara ñëpp, mboolem ñi fi teew ñëpp ci ndigalal sëriñ boobu, di ñaan yàlla nañ ko nangul barke alxuraan. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Macha allah, Serigne Cheikh Ngom ci nuyoo bu matale bu am solo bu nga xam ne nuyoo na ko mbokki téléspectateurs yi koy seetaan. Waaye dañ lay bàyyi rek ngay yëkkati ci xasida yi nuyoo ko ak ñi lay seetaan.
Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Sëñ Tuubaa. Ayasa minillahu inda jewali Iblisa isnadaytuhu diyawali. Ayasa minillahu inda jewali Iblisa isnadaytuhu diyawali. Nafa li xayrillahu xablu findari bi'ali badrihi lxusudi kadri. Nafa li xayrillahu findakaaru kula asan li jarrahum makaaru. Alamani rahmanu fi safina bi annani alxadimu sil madina. Barra'ani llahu lada kunakiri min kulli jalibin xilal manakiri. Ashaba anni llahu fi karam basa xablu mubarisi wa hanni xalbasa. Daani arrahimu hinda dawmi lahu bima axnahani tasawumi. Yasar lil munala dali barwali man xaada li maxaabahan kuli wali. Madahtuhu hablun la dali barwali madhan kafani alhinda balwa. Minni ilayhi xidmatun xadla samaan rawdatuhu ila alxiyaami xuzima. Yaquudu li haysu akunu lahu tabsir la ilaha illa lahu. Saaq li xayri lahu fima yunba masaa xalbiya wa ahla janba.
Lillahi xad wasaltu inda galwa wasaanani alxama yajurru balwa kitaabati xablu ladal buhóore kafat xayaati nixyalal madhoore alamani xalimu inda saahiraat mimma yasaau wa kafaani lkaafiraat lam yanhuni hindal buxoori lmuxrixaat daahin li xumrin xaw dawaa in faasihaat yasar lil jamilu inda muhlikaat wasaanani xan jaalibin lil musrikaat xibaatu man li kaana inda waasihaat xaadat likal kali rida wa zaatiha madaliyan anwaar hind sulumaan wasaalimiina man kafaani sadamaat sahaadati inda ilaahi llaahi lii saarat hinda sayl malaami lam yanhuni hindal buxoori muxri umoori waarida baaxin lahu umoori taharrani laahu lada ahlil kitaab min saxaawati wa min kullil xitaab akramani inda sawil israaki man xaadani ilayhi bil idraaki naajituhu biya nasiru yaa waliin kafaytani iblisa inda jeewali naajituhu biya nasiru yaa waliin kafaytani iblisa inda jeewali. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak sax Serigne Cheikh Ngom ci yëkkati bu am solo boobu nga xam ne yëkkati na ko, ci yëkkati bu am solo bu nga xam ne yëkkati na ko, nuyoo ko mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel ci Refane TV. Yaakaar naa kenn du ko présenté waa Refane TV ndax daaw ci plateau yi jaaroon na fi def fi lu am solo. Yaakaar naa kon du kenn du ko présenté waa Refane TV. Waaye suñ bëggoon a xam Serigne Cheikh kan lay roy, njàngum kan lay jàng?
Waaw soxna si, sëñ Cheikh moom sunu borom dogal na Serigne Khadim Gueye lay roy ci njàng mi.
Macha Allah, ñu gis ne njàngum Serigne Khadim Gueye ngay jàng, ban yëg-yëg nga ci am ba di ko jàng sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Khadim Gueye?
Waaw, sëñ Khadim moom sunu borom dafa dogal diir ba ñu nekkee ay tuut tànk di ko bàyyi xel bu baax ci njàng mu sell te leer te am ci pas-pas lool, nga xamante ne moo tax ñu am yëg-yëgu ba ñu demee ba yëkkati xasaayit di jaar ci eeram di ko yëkkati incha allah.
Macha Allah, ndax mos nga gisante ki nga xamante ne nii moo di Khadim Gueye?
Waaw, sëñ Khadim gisante nañ lu bari, defe naa dimanche bi mujj rek daje nañu benn tali ci benn safar boo xamante ne dafa jàng ba pare am fu mu doon jànge na la Thiès ñu door a jàng incha allah.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat ci xasida yi rek.
Man sannani xayral xadimil Mustafa fa innani aqdimuhu bimaswa aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal mina. Man sanna annahu yakunu abada yurdi bihi allasi ka xidmatil bada farruhu dalaalu wal xidlaalu yanxaadu li min hibbihi walaalu madahtuhu madhun la daali barwale مدحا وناع مثله كل ولي. مدحته مدح لدى ما ينبا مع الخيوب وكف ذنبا. مدحته عند الأناس قلوى مدحا كفاني الحند بلوى. مني إليه خدمة قد لا سمات روضته إلى الخيام مزما. ردي عني سبته جيلاني عليه الرضوان الذي أخلاني. ردي عني سبته أبو الحسن عليه الرضوان يخلد الوسن. ردي عني سبته التجاني عليه الرضوان بالدجاني. ردي أني خلفاه الأربعة وسردا المخاربين المدبها. من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني يردا ليس يريم. جزى الإله المساء خير الجزاء كما تقبله وهو دنهن جزاء. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المران خاني. Kañ waaja daa way ngeen ji yonen ba yonen fal ko muy xutbu boroomam. Ma jóg kañ waaja daa way ngeen ji yonen ba yonen fal ko muy xutbu boroomam. Li tax way wi wolof waroon di yaaramoon dama nar gaay jàngul xam boroomam. Cheikh Ahmad al Khadim ma kañ ko te woy ko ndaxte mu dolli may may gewel say naa wéree luy kañ boroomam. Mu nettali fi jaloore te sulli fi ndam te waxar baax yu tax ngeen xam boroomam. Te xëj ye Yàlla fal xam nañ maqaama te xar baax yaa may ya xam boroomam. Ca waliw yaa ca xawsu ya sax fa diiwaan ca xutbu yaa ñu daaw taxaw faratay boroomam. Ca géej ga la moome mbootum kun ci baatin bu noon ba fa bee kanu mu ne kun boroomam. Cheikh Ahmad al Khadim ca géej ga la Bamba tijjee ndami xam-xam ba faf yor aluway xalima boroomam. Ba ci Yàlla ak ci ngeen ji yoneen ñu soppi ko soppi lépp muy boroomam. Saxal foofe jihaari bakkan ci ay at di boole tag ak juleeg weetal boroomam. Ba faf say mel ni suukar far ci yoneen di moom muy moom ci baatin cay boroomam. Ñu bokk fal te fal ko ngir mu fab kun ñu woo matruya jox ko mu jox boroomam. Di kenn ku ñëpp xam foofe ci baatin tubaab ya di bañ sëriñ sa di yem boroomam. Cheikh Ahmad al Khadim mu faf di jan tiim ñëpp dunya di taalif téere yuy selal.
Maam faw xam mboolem ñuñ boroomam. Sëriñ Tuuba di maxnaam dex ku dem duy ku soobu nemes bu gënee xam boroomam. Ku soobu tewey te aw yoonam ya feesal cay leeram bu faf di diyol moroomam. Ku soobu dex na xam ndox bi defu weewul tawatum ndox lewet na te weex ci biiram. Ku saggan sanku faw tolab te doo duy te doo set doo setal doo xam boroomam. Meloy Bàmba ngi waaju xamul na dégloo toroy roy lu jikkoom ya moo xam boroomam. Di jox aji laaj di dimbale ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jégal ngir boroomam. Di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof waaye ku dul kuy may boroomam. Sëriñ Tuuba amul maas kenn waru ko raas kemam amul faas kaafi Bamba. Riddan wa rahmatan min Allahi badi.
Macha Allah, Serigne Cheikh Ngom ci yëkkati bu am solo boobu nga xam ne yëkkati na ko ci xasida yi, bégale ko bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel. Waaye suñ bëggoon a xam Serigne Cheikh Ngom fan la bàyyeekoo, ndax gis nañ ne macha Allah plateau bi ñi nga àndal ñëpp ñëw nañ, waaye ñu bëggoon a xam Serigne Cheikh fan la bàyyeekoo.
Waaw soxna si, Sëñ Cheikh Ngom nag mu ngi bàyyi ko fee ci Dakar Usine Bentali, waaye bu dee fi mu dëkk moom mu ngi dëkk Xelkom gale ko Serigne Saliou Mbacké, foofu laa dëkk.
Macha Allah, ñu koy jaajëfal di jaajëfal mbooleem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel, waaye ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat rek ci xasida yi.
Usni ala man bil fathil xayb yuftini wa artajib minhum busra surata tiine. Usni ala man bil fathil xayb yuftini wa artajib minhum busra surata tiine. لو كلامي وسمتي وهو يلهمني وبالبزارات دون الكاد ياتيني. لو خطابي وأغناني وأكرمني وكونه لي أنساني بساتيري. حبلي بحرمة لفظ لا يكن أبدا يا خير مفت بكس منك تهتيني. كفى العسى سرمدا للخير يا مالكين وسخ مرادي لي بالكف والنون. نجيتني اليوم من أودي إلى سله حبيتها بحفي منك مكنون. فجر ينابي بالخيب يا سمدين في القلب مني وسدني فوق مسنون. يا أكرم لم يصل برا ومقتدرا يا من له تبت من أفعال مجنون. كولت لي كل خير كنت راجيه بلا حساب ولا لوم وتخنيني. وجه لي اليوم كشفا لا يفارقني ولتكن مكس بمهرود ومسنون. نبعتني فلتسد حلما ومعرفة وجه العيات يا أجرا خير ممنون. نبهتني فلتزد علما ومعرفة Wajhal xayaati ajran xayra mamnun. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaqini ilal janna tima laysa yuhmadu. Rasulun karimun bay tanasara Ahmadu. Yaqini ilal janna tima laysa yuhmadu. Rasulun karimun bay tanasara Ahmadu. Wa khanil asa wal maut والجهل سرمدا. رسول صفيع في البرايا محمد. محمد المختار لا خلق مثله لحمدائه خده والحوض أحمد. أتاني بإذن الله جمت هباته بصير حبيب والأذى خبل محمد. لقد جاني في البر صبح بالورى على كل مخلوق بخلق تسند. ودادي لربي سكوري على النبي رسولا كريما مثله ليس يولد. لقد مان من صنع المخفى محمدا يهاكي وليدا خان مدى سيولد. آمين يا رب العالمين.
Macha Allah, Serigne Cheikh, ci njàng mu am solo mi. Waaye bu ñu bëggoon a xam ndax Serigne Cheikh am na beneen heure bu muy jàng bu dul heure Xaadim Gueye?
Déedéet, Yàlla dogal na nag
Heure Xaadim Gueye rek ngay jàng.
ba ñuy dara jàng ak léegi heure si Xaadim la ñuy jàng, waaye nag ñu ngi ciy liggéey su ñu yëfi bopp yoo xamante ne génneeguñ ko, waaye ñu ngi ciy def ay taxawaay yu am solo incha Allah.
Macha Allah, yal na yegg ak jàmm. Waaye ñu bàyyi waaye nga yëkkatiwaat rek tàggatoo ko mbokki téléspectateur yi lay seetaan, ndax waxtu wi xaw nañoo xoj.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Liyanqaada man bilzirum tumana. Kitaabun asiisun sabba duri ladun hana. Liyanqaada man bilzirum tumana. Kitaabun asiisun sabba duri ladun hana. Yubasirni baaqin naji wahdahu bisikrin hakimin jaabihi mursalun sana. Mahallahu musbil faydi mahrawdihi haba. Mukabadati saytaan wal insa wal jinaan.
إلى من له كليتي قد تواجها مدادي وأقلامي وقد كان لي منا صوري ومن خدت خيرتات لمن بي توالي في هدى من بها يهنا توسيل أقلام إلى الله عابدا إلى خلوة والله أبقى خماهنا. بدا لي أن الله لا رب خيره وهن الرسول الله فاخ الورى الحسنى. كتبت وهني ساتر لست سسكا وهني مهمزان لا وحسنا. كتبت وهني ساتر لست سسكا وهني مهمزان لا وحسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, Serigne Cheikh Ngom, ci njàng mi nga xamante ne nii yëg tëjee nga ko plateau bi. Li ñuy wax ne lu duuf ci nag bi xejul ci cin li, waaye fii la ñuy tàggatoo ak yéen rek, waaye xanaa dinañ demal dinañ jamono rek ñu àndaat ak yow ci Refane TV. Ñu lay jaajëfal bu baax a wax, di bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo lay bàyyi xel.
Waaw, ñu ngi jaajëfal bu baax mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp, ñi ci ëpp doon waa kuréelu Jasbul Xuloob soppe Serigne Cheikh Ngom. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiix yaatu. Mel ni sëñ Moussa mi nga xamante ne moo dox tànk yi bu li am, ñu ngi ko ciy jiital te di ko ñaanal jàmm ak tawfiix yaatu barkeb Serigne bi. Di leen siyaare bu baax yéen waa Refane TV gii nga xamante ne Yàlla dogal na daaw heure ji toogoon nañ fi, tey ñu ñëwaat toog fi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal di leen ñaanal barki Seexul Xadiim si bi Yàlla dem ba doon ay télé yu yaatu yaatu barki Seexul Xadiim yoo xamante ne day yaatu lool ci réew mi ak bitim réew, ngeen mën di ci liggéeyal sëriñ bi, te liggéey bi Yàlla na ko nangu barki xasaayid yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal magal gi yéene gi ngeen ci am ak yu baax yi ngeen ciy def yëpp Yàlla na ko sëriñ bi nangu ko tofulal leen ko barki xasaayid yi. Ñu ngi siyaare ñëpp rek, bàyyi wuñu kenn, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool ba yéenam ci Seexul Xadim ak ummatil islam mu àggale ko noonu ànd ko moom barke xasaayid yi. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ngom ci tàggatoo boobu nga xam ne tàggatoo na ko mbokki téléspectateurs yi. Waaye ñu leen di fàttali ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci édition spéciale Magalu Touba 2021 ak Refane TV, ay plateau yu am solo. Nii lañ koy commencé ak yéen ni ki démb, waaye nii lañu koy yégalee ba suba incha allah ci bésu màggal bi di 18 safar. Waaye noonu lay ziyaare mboolem ñi nga xamante ne ñoo may bàyyi xel, ku ci mel ni Soxna Ndeye Saliou, yaay bébé Nouré ni Seydi Issa Diop, maa ngi koy ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal jàmm. Xam naa yéene woon naa bokk ak ñun plateau bi, waaye incha allah rabi rek liñ naan lu jot yomb rek dina ñëw incha allah. Noonu laa koy ziyaare mboolem ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci liggéey bi, ku ci mel ni monteur bi ak réalisateur yi ak caméraman yëpp, noonu laa leen di ziyaare. Di ziyaare Serigne Modou Ngom, xam naa ñëwul waaye xel maa ngi fi, Baye Ibrahima Ngom Diop Sadara, Serigne Mbaye Diouf leeral askan wi. Waaye di ziyaare mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo ni bàyyi xel. May ziyaare sama waa daayira Majalis Cheikh li Xidmatul Xadim, jëwriñ jigéen ñi soxna Amina di sama mag sama xarit, waaye Aliou Bada di sama mag, mën naa ne sama jërbaat. Di ziyaare mbooleem xalifa yi ku ci mel ni sëñ Bada, soxna Marème, soxna Ndey ak soxna Wali, soxna Adama, soxna Sukey, ñoom tam bàyyiwuma leen, maa ngi leen ziyaare bu baax a baax, ndax xam naa ne fu ñu toll ñu ngi may bàyyi xel. Waaye di ziyaare sama mag yi bopp Issa Ñing, Maa ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo may bàyyi xel. Waaye may dem ba diwaanu Italie di ziare sama papa Modou Soung, mu ngi may bàyyi xel, ak ku ci mel ni Ndiaga Soung ak Aliou Soung. Maa ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Xam naa dañuy ànd rek dem rési ba ci kanam incha allah. Waaye ki nga xam ne moo di Serigne Djiby Ndour Maam Thierno mu ngi ñëw fas yéene bokk ak ñun plateau bi.
Magi Cernook Masamba wasidi Gaawaan.